Buñ ko defee.
Écoute sur RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Gërëm bu baax soxna Fama Dione mi ngeen àndaloon ci xibaaru wolof yi, gërëm Ablaye Diop mi ci technique bi, Yacine ci digital gi, réalisation penco gi Mohamed Ali Mouba. Tey nag ci wàllu immigration clandestine la ñuy séddoo ak yéen xibaar bu tiis, di gaal goo xam ne dafa teer si sànq ca waax yu Ndakaaru, ca boori Wakam, booy tolloog mosquée de la Divinité, wala bokk ci lu gën a leer ci kanam tuuti ak Boubacar Dieng ci jokko bi. Waaye liñ ci wax ci bakkan yu rot bari na marde yim. Boubacar, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Ni ñu ko waxee, gaar gu teel foofee àndaale ak i néew, ndax mun nga ñëwal ci ay leeral ci lim beeg li yëf yi demee?
Waaw, fi ba fi may waxee yow nii nag, El Hadj Assane, jàpp leen ni recherche yi ñu ngi koy wéyal, wante fi mu toll nii liñ amagum say nit yu ñàkk seen bakkan mi ngi toll ci 13. Ndaxte bi may yegg si ma wax ak adjudant bi 11 la woon, te suma kanam léegi nii génnewaat nañ ñaari corps. Te sapeur yi nag ñu ngi wéy di ñëw sol seeni bouteille ngir daal nuur pour xool ndax amul nit ñoo xam ne des nañ ci ndox mi. Fi ma taxaw sax maa ngi jàkkaarloo gaal gi nga xam ni moo fi teer, ni nga ko waxee foofu la mu di jàkkaarloo exactement fi nga xam ne moo di mosquée de la Divinité, fii gaalu Wakaam yi di teer. Ñoom nag nit yu bari ñu ngi fi mu toll nii nag toog di seetaan. Sapeur ñoom ñu ngi wéy di ñëw, ni ma ko waxee bari nañ fi lool, waaye itam waa gendarmerie bu Wakaam ñoom tamit ñu ngi fi.
Évidemment xam naa jegewuloo kenn ci adjudant yi wala kilifay sapeur yi pour mun a am.
Adjudant yi moom laa doon jéem a waxal sànq sax, xam nga moom nee na ma ñoom duñ wax quoi. Dañoo am cellule de communication. Moom sax moom moo njëkk a jox chiffres yi njëkk a am si lim bi. Bi ma ko joxee nag dana ma xaar waa sapeur pompier ñëw, parce que waa sapeur seen si ki dirige opération yi dafa yéegoon si kaw quoi, wante wàcc waatoon.
Très bien, mais mun nañ imaginer que ñoom boo moytuwul ci biir géej la ñu faatoo.
Waaw.
Xam naa ay xiif beeg ñàkk lekk ak yeneen.
Wala gëw ma ne loolu la, gëw ma loolu. Dama gëm ni gaal gi dafa dal ci xeer yi, parce que fi dafa baree xeer, après daal nit ñi sóobu wala gaal gi gëpp. Parce que Waaw, ñi ñu génne gi fi mu toll nii yëpp, gars yi dañoo nuur génn leen ci biir ndox mi.
Ok, ñu sóobu lap daal.
Dañoo dee ba dig quoi, ñu nuur génn leen ci biir ndox mi.
Voilà, kon
fi mu toll nii ñi génne gum yëpp loolu la ñuy def.
Dëgg la, mooy li ñuy wax ci risque yi rek. Xam nga ku mësul dem géej wala mënoo fay.
Noonu
ñu dugal la ci gaal war a dem ba bitim réew ak soriwaay ba. Vraiment tiis na lool. Xam naa kon ñu xaarandi malheureusement rek di ñaan suñu borom yamale ko ci 13 morts yi, waaye ni nga ko waxee mënees nañ jortu xëy na mu wees fi.
Man mën nañoo njort mu wees ko, parce que gars yi ñu ngi si ba léegi. Ñu ngi def recherche yi ba léegi.
Oui, ca bon laaj yéen i diise rek, mais néew yi amul bu yàqoo parce que ñu ngi naan ndax biir géej la wala dafa dóor ci rocher yeeg yooyu.
Du biir géej, serewul fii matul sax 5 kilomètres fi ma taxaw nii ak fi nga gars yi fa fi ñu foree néew yi nii matul sax 5 kilomètres, ay 1 kilomètre 2 lay doon sûrement.
Voilà, amuñ une idée de l'âge des enfants ou bien des plutôt des victimes?
Man ñi ma gisagum ni nag ils sont jeunes, ah. La vingtaine vers 30 comme ça.
20 30, oui. Malheureusement. Jërëjëf Boubacar, kon ci kanam tuuti incha allah.
Incha allah.
Fu ñu ci toll rek dinañ àndaat ak yow foofu. Boubacar Dieng ca Wakaam, boori juma ju tedd ji ñu duppee mosquée Divinité. Ci voilà, Ablaye ñu ngi koy yëngale bopp bi, doy na waar. Ablaye, xam naa ni ñu bañ a tàyyi rek te ñëpp jàpp ci nag, ndax phénomène moom bu amee ci réew, ci continent, wax dëgg Yàlla nga gis yenn image yi, doomu Sénégal yi, doomu yeneen réew Afrique yi ak la ñuy dund bitim réew, ñi ci jot a rëcc sax xëy na ba dem coono bañ fay nekkee tumuranke gi, tu te demandes ndax lii lépp jar na ko, lii lépp lu ko waral, lii lépp nees ko mën a saafara, ku ci ne ak li la war naam ci wàllu tekki gi, l'emploi des jeunes, loolu moom wax nañ ko waxati ko, waaye it lu ca nekkit ñu jox ko maanaa gi nga xamante ni moom la laaj aussi. Waaw, parce que am na loo xam ne aussi laaj ba mooy ndax jar na ko et cetera. Ñiy def yu ni mel presque ca ñoom it daan yu diis war leen, ndax jël doomi jàmbur mu leer ni xamuñu géej nga dugal leen ci gaal ndax lu ñu fay encaisser des millions et des millions, parce que lii c'est vrai que kenn du wax ci à côté ci néew ngay waxi xaalis, waaye am na ñoo xam ne ñoom loolu la ñuy dundee. Waaw, parce que ku ne 400 000, ku ne 500 ba 1 million, ku ko yàgg a dajale am dara ci bu dee yow loolu nga gis am àddina rek nga gis, waaye ñooñu état moo war leen teg daan yoo xamante ni kenn du ko jéemati. Waajur yi également di waxtaan ak njaboot gi, ku ci mën a jàpp daal ba ci police bi karaté ak yëpp, ndax c'est tout un ensemble lu ko may yi xibaar yu tiis la ñuy dund, metti lool ci njaboot yi ñi nga xamante ne da ngay xëy rek ñu woo la ne la ràññee nañ sa doom fële, indi lëb néew, lu metti la. Waaye boo gisee nañ leen di traité ci bitim réew, loolu tamit wax dëgg Yàlla da ngay gis ne du luy dara jaal continent bi, du luy dara jaal Sénégal. Ci kanam tuuti ñu wéy ci penco ak RFM, du ñàkk ñu am benn spécialiste ci wàllu immigration.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Mamadou Mouhamed Ali Mouba. Xibaar baa ngi noonu, 13 morts ci waax yu Ndakaaru ca booy tolloog Wakaam, gaal gu teer foofee. Ñu ngi jamono yi sapeur yaa nga fa. Muy xibaar bu tiis bu nu xëyee ak yéen mbokk yi. Nees mën a def nag ba wàllu tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, mbëkk mi ni ko gone yi tuddee, ñu dakkal ko ndax lii di jéey yi muy jur ak musiba yi. Ñu ngi ci téléphone bi ak monsieur Doudou Guèye, moom spécialiste la ci wàllu sociologie immigration. Sëñ Guèye, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Ngay yëngu ci Merci, yaa ngi ci université bu Ziguinchor.
Delloo ziar.
Est-ce que laaj bu simple ca gàtt, lii mënees na koo dakkal?
Ndax lii mënees na ko dakkal? Balaa may tontu, même ma nuyu sa auditeur. Rafetlu émission bi. Voilà, question bi nag moom, ndax lii mën nañ ko gàttal? Yaakaar naa ni bu du tegee ay opportunité, daanaka dama xamul la ñu koy waxee si olof, maa ngi jégalu si ses auditeurs. Voilà, géeyu Casamance sax olofu joolaa laa yor, comme ni ñu koy waxee, ngeen baal ma ak, mais bu ñu amee Ay pexe, alhamdulilah, bu ñu wutalee gune ay pexe, yaakaar naa ni danañu des seeni réew.
wutal gune yi ay pexe ci wàllu.
Lu tax ma ko dafa amoon benn liggéey bu ñu mësoon a def ñun ak ay étudiants, ay sociologues, ay universités étrangères. Liggéey bi bu ñu ko defee ak aw yem sa si boppam. Au niveau de la région de Kolda, bu leen fàttee ni nag Kolda béréb la boo xamee ni ñu fay jógee di dem bare nan. Alors bu ñu defee étude bi, ñu gis ni migrants yi di jógee Guinée Bissau ñëw Sénégal Kolda, ñii di jógee Gambie ñëw Sénégal Kolda, jaaree noonu yoonu suuf si, wala nu fexe ñu ñuy jaaree géej gi par les îles de Carabane ak yu demee noonu. Dañu ne ni absence d'opportunité, maanaam pexe. Ñàkk pexe moo tax ñuy jël risque boobu di dem.
Ñàkk pexe.
Mooy benn. Alors gis nañu itam ñaare da ngay gis ku si dëkk décidé ba bëgg a dem, mu am pexe, mu am opportunité bu présenté wu, mu faf fomm voyage bi ba noonu lay def ba bés bu opportunité bi jeexee, ba bés bu dooleem wàccee, mu demaat. Lu tax ma koy wax, dafa am benn migrant boo xam ni woon dañ ko rapatrier. Bu mu ñëwee, mu commencé liggéeyu boppam, essayé affaire accompagnement, amoon na nag accompagnement structuré. Mu liggéey, affaire bi jàppandal, mais dematul. Contrairement à ñi nga xam ne ñoom bu ñu ñëwee, bu ñu leen jàppalee, xaw nañu démarrer, affaire yi doxul de, danoo demaat. Mooy nag moo tax ma yaakaar ni lu ne opportunité bu ñu ko amee, mooy pexe. Dana leen a fixé, dana leen a tëya fii seeni dëkk. Loolu laa foog man te loolu laa gëm.
Dëgg la, mais loolu benn partie la. Benn pàcc la ci solution bi. Parce que di nga gis léeg-léeg tout tànk yoo xamante ni, professeur, yeggale wuñ sax seenam njàng wala bokk jotuñoo toll ci yeggaleem njàng bay wax waxi tekki. Quand on parle de jeunes de 15, 20 ans quand même.
Waaw, mais loolu itam dafa am ñaari niveau lañ koy jànge. Niveau bu njëkk bi, am na lu ñuy ne vente de mirage. Dañoo gëmloo ñi fi des, ñi xam ne jotaguñu dem, que fële naataange bu fa nekk, Eldorado bu fa nekk, daanaka boo fa xastaloo sax daanu for xaalis. Xam nga day dañu yàq xel yi. C'est-à-dire que en réalité ñiy dem, liñ fa jot a dund, bu ñu ñëwee expliquer ko, poser ko calmement, clairement, fii nañ ko mën a comprendre. Mooy benn. Am na itam dañ koy bañ a wax loolu ñuy ne suñuy valeur. Parce que tey nag buñ ko seetee ba seet suñu société, suñu dëkk bii nu nekk, suñu société dafa surévaluer, daanaka survalorisation de la réussite. Dimbali ma nag boo ko mënee traduire.
C'est-à-dire fi ñu yóbbu am-am moo ëpp.
Fu ñu yóbbu am-am moo ëpp. Ba nga xam ni toll nañu foo xam ni ki am, société bi dans sa globalité da koy wéy di ko tagg, di ko kii.
Dëgg la.
Ci amut, société bi, ah, buñ ko rejeté wul tam, am na benn bëtum xool buñ koy xoolee.
Dëgg la.
Ba nga xam ni nit nit la rek. Gor-gor la, am na fooy toll di nga dem na ba ne nii, est-ce que dee gënu ko? Balaa ngay toog dee sur place, nga ne xaaral ma dee deewu ñambarte.
Dëgg la.
Mooy lan? Nga jël gaal gi ñefe ko, boo eggee alhamdulilah rabbi alamin. Mooy lan? Nga jaar yoonu suuf si. Boo eggee alhamdulilah rabbi alamin. Te des na, parce que ñun gis nañu ci suñu lieu de recherche yi ñuy defee suñuy gëstu, am na sa ñoo xam ne ni bu ñu dajalee, du ñu taggu seeni waajur, Mais bu ñu demee ba si yoon bi, bu ñu kalee, daanaka bu ñu amee voilà empêchement pour lu mën a continuer. Instant yooyu la ñuy taggu seen, la ñuy jóge yëgal seen i waajur. Man de maa ngi béréb sàngam. Fii nag laa doon bëgg a dem, waaye dama bloqué, ndaxam sax gëm naa ni bu ma amee nangam danaa mën a continuer. Région bi ñuy étudier spécialement mooy région de Kolda. Yi saa yi situation yooyu am, nga gis waajur. Xam nga loolu lay ne complicité silencieuse. Xaa yaa xam ne noo koy tuddee ci olof, mais baal ma nag. Complicité silencieuse. Bu ko defee nga gis waajur bu jóg jaay nagam, jaay bien am, ñu jéem ko yónnee doom ji parce que espoir la ko gannaaw day ne gannaaw sama doom jógee na Guinée Bissau, jaar na Casamance, jaar na Tamba, mi ngi Mali, ah daanaka mi ngi Niger, lu des baleetul pour mu dugg Tripoli jàll. Ah, ñaan laa mën ak lu ndaw lii ma yor ma jaay ko, yónnee ko ndax mu mun a eggali voyage.
Parce que ñoom it.
Donc ça veut dire que parents yi en cours de route, boo souvent boo tàggoo am na si dañuy waxante dëgg nag ah. Waajur dafa neex, am na waajur yu bare, quelles que soient les circonstances. Boo doom dafa neex laa bëggoon wax. Bu nu tàggoo seeni waajur da leen dina yett du am. Moo tax dañuy jël seen voilà seen responsabilité dem. Bu ñu demee nag ba tàgg, ci la ñuy doog a yëgal waajur bi. Bu ko defee waajur bi, voilà, mi ngi
Li ci des rek mooy jéem a yeggale, waaw, da lay mettre devant le fait accompli quoi.
Voilà, justement, il est mis devant le fait accompli, parfait.
Waaw, parce que aussi xam nga yaa ngi wax waxi société. Ku ne ku sañoon sa doom tekki. Mais pas ci anam yenn yi. Donc ñu dëggal rek li nga ubbee sa waxtaan. Nañu créer ay opportunité, wutal gune yi lu ñu yëngatu, valoriser liggéey yu bari yu mën a def fii ci réew mi.
Waaw.
Bu ko defee ñu moytu yenn ñu moytu ñuy sës ba di def luy nuru xaru.
Li waaw, day niru xaru, mais sax aussi.
Mais voilà, éviter leen ñu sës d'abord, sës bay dugg ci yenn yi.
xam nga Sës bay dugg ci yenn yi, ñu bañ leen a bay, ñu xool bañ leen a xool ba ñu sës. Parce que am na boo xam ne lu ñu ne am na ngorte boo xam ne lu ndaw boo ko amee nga siy dund bi demee noonu. Nga xaw a am une forme de liberté. Mais bu boobaa gëm naa ni di nga gën a mën a toog.
C'est-à-dire bu ñu valoriser yenn xëy yi fii.
Waaw, ko waaw, xëy yu
bari leen tamit lañ leen di teg, juuti yeeg taxi yeeg.
Taxi, waaw.
Dafa am ñoo xamante ni seen liggéey moom mu ñu ngi bëgg a lekk ci li nit ñi liggéeyee. Saa yoo xëyee di juutee kat kar nit ñi ci tali beeg di taxi nit ñi ak yooyu tamit ñu fexe ba mu deñ.
Waaw, mais d'accord, gis naa fooy waxee. Mais mënuñu nekk tam si dëkk boo xam ni sincèrement dañuy bay ku nekk def lu ko ne loo gis dañ koy réglementé. D'accord naa nag ñu wàññi, d'accord naa nag bu fekkee décideurs yi dañoo gis ni yenn taxes yu ne si jeunes yi xam ne dañuy entrepreneur, dañuy jéem a def dara. Taxes yooyu dafa cher. Laa gëm naa ni war nañ ko mun a wàcc.
Yooyu mooy taxe officiel décideurs yi. Ma ne yow xam nga ni mbuxum yi laay wax.
Parce que ah, yow mbuxum yi, ah d'accord, non, mbuxum yi nag moom
intermédiaire non, xam nga fii tekki fi tamit yombul. Da ngay am sa benn million war a investir, mais balaa nga fa ngay jaar ak jaar ak lañ da cay laaj ak a teqaloo, mais à l'arrivée tu te retrouves avec une centaine de.
Mais mbuxum bi moom du loolu moom, d'accord naa yow. D'ailleurs même ñii enfin maa ngi déglu sa fàtte naa jaale seeni waajur ñi nga xam ne ni waaw. Mais ñi migrants yi seen boppam. Migrants yi seen boppam. Mbirum mbugum bu ñuy wax nii. En tout cas daal si yoonu suuf si. Yoonu suuf si toll nañu tey foo xam ni migration illégale bi, migration clandestine bi dafa am lu ñuy ne industrie. Industrie déjà mbugum bi sëgëm am na ci situation normale. Waxatuma la nag ci situation migratoire clandestine.
Anormal gi moom taxul may wax, c'est-à-dire loolu moom man tukki ak lu mën a xew, nekkuñ ci guerre. Amu fi feebar bu rayandoo ñëpp ba xelu gi, voilà, kooku moom du ma ko défendre. Man kay ñii fi ne bëgg a tekki ak it bañ yenn métiers yi, parce que bëgguma stigmatiser.
Waaw, mais
Am na fi métiers yu bari yu am fii par exemple ci dëkk bi di génne xaalis bu bari. Boo bëggee ñu dem ci léegi léeg-léeg démb rek maa ngi waxtaan ci njaayum koko mi, nga gis benn koko 800, benn koko 700 la journée. Tu en vends 20, 30, à l'arrivée journée bi ñaata ngay am?
Waaw, mais est-ce que aussi vous êtes sûr que par jour di nga tax koñ boobu nga taxaw 20 30 dañuy ñëw taxaw jël ko jënd ci?
Comment? Comment? Ah, répétez s'il vous plaît.
Voilà, xam nga di nga ne j'en vends 8 700, 800, j'en vends 20, 30 par jour.
Waaw, fii Ndakaaru.
Si biir, à biir Ndakaar, voilà.
Da ngaa gëj corniche Ndakaaru de, boo gisee ni fi koko bi jaree ci gisuma benn Sénégalais bu ci yëngu.
Bu soo waaw, c'est vrai que ay étranger ñoo si yëngu.
Ah déet, parce que c'est un exemple parmi tant d'autres, oui.
Loolu lu si ëpp
Gars yi itam parfois.
Mais aussi loolu lu ko waral moo tax rek mooy suma question de départ boobu ma posé. Survalorisation de la réussite. Parce que tey jii aussi am na liggéey yoo xam ne boo koy def dina am xeebante boo xam ne société bi xeeb boo xam ne société bi dana la ko xoole. Diw dee doomi diw dee moom lii lay jaay.
Loolu tamit xam nga loolu Waaw, mais bañ a bàyyi ko tamit parce que nit ñi la koy xeebal ñi la koy xeebal duñ la fajal say soxla.
Defe naa xam nga fi may waxee. Loolu dañ ko war a Loolu dañ ko war a bay te bu wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, loolu benn dañ ko war a bay. Mais malheureusement effet culturel la.
Oui.
Ñun nag ñoo war a retravailler suñu société. Kenn ku si nekk dans son domaine. Ba d'ailleurs maa ngi siy jaar di rafetlu li ngay def nii dans son domaine, di wane ni liggéey yaa, comme ni ko tubaab di waxee, y a pas de sot métier.
Y a pas de sot métier.
Képp ko gis nag muy liggéey, boo ko xeeb si liggéeyam, au contraire boo ko si encouragé, lu bare lu bare lu bare lu mat mën na fa juddu.
Dëgg la.
Entrepreneur lu si ëpp sa noonu lay commencé. Noonu lay commencé. Affaire bu ndaw ngay jël, xool mu indi la dara, nga xool noo koy amélioré ci jëm kanam.
Dëgg la.
Wax dëgg immigration clandestine bi jot na nag. Jot na. Ñu jéem a woote lu may wooyee man, enfin comme un peu les assises de la migration.
Oui.
C'est dans le bu ñu jël rek Sénégal. Du mët. Bu ne les assises de la migration, lu ma gënal mooy ñu jël suñu espace sénégambien méridional bi. Dem Guinée-Bissau, parce que aussi foofu itam y a beaucoup de dégâts.
Oui.
Casamance. Yi mu remonté Gambie et le nord du Sénégal, ñu def ko nag tënk bu mag. Bu ñu boolee door suñuy kurte ñu ñëpp tànkaloo ko dóor. Gëm naa ni Yàlla du ñu seetaan, danañ si am dara.
Dina am Dëgg la, dinañ ci am dara, dina am.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi jégalu si auditeurs yi nag parce que niveau olof bi mooy olofu Casamance.
Mais leer na.
Géeyu Casamance la fi laa juddoo, màggee fi.
Waaw, géeyu Casamance de.
Waaw, bu ko defoon Joolaa nag ak soose, émission bi Joolaa wala soose.
Joolaa wala soose.
Di nekk à l'aise.
Après ma jox ko Youssouf Bodian rek, incha Allah.
Waaw, ñu ngi waaw, ziare naa ñu.
Merci beaucoup, professeur.
Merci.
Ñu koy gërëm, professeur Doudou Guèye, spécialiste ci wàllu sociologie migration ci université Ziguinchor, université bu ñu duppee professeur Assane Seck. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Pencoo gi la woon ak RFM, di dellu masawu Sénégal yëpp, waaye njaboot yi ak wayjur yi ci gune yi nga xamante ni ñenn ci ñoom seeni néew la ñu daal di gis fële ci Wakam, gaal gu fa teer si tey ci suba ci booy tolloog mosquée Divinité. 13 ci bakkan yu nu daal di xayma. Ca ba tey ci xibaar, sapeur yeeg ñi seen xam-xam màcc ci wàllu nuuru géej ñu ngi di wër di xool ndax amul yeneen néew yu des foofee. Boubacar Dieng lañ ci àndaloon ci leeral, mu ngi njort ne xëy na gaal la gu dal ci xeer wala fen leneen ba këppu. Gune yi comme léeg-léeg ñu ci bari du ñu mën a fay, moo waral loraange gi. Waaye lu ci mun di am, lu ci mën di am, enquête dina ubbiku, kilifa yi dinañu wax incha Allah lu waral jéey joojee. Ci dinañ wéy di waxtaan ak yéen ci programme RFM wàllu migration, ci lu ko mën a gën a wàññi, waaye notamment luy gën a jox yëngu ndaw ñi, waajur yi, société bi moom. Xam naa aussi Ablaye, ni ñu koy waxee rek, am beeg yeneen ñu wàññiku as lëf daal, parce que àddina du xaalis, ci nit ñi gënante wuñ ci ay xaalis. Ñu yendu ak jàmm.
Mambo mambo sa way wa dees na ndaaya du suge gi baawaan.